Yeah, assalamu alaikum Gambia, assalamu alaikum Africa, assalamu alaikum to the whole world. Comme di leen wax Happy New Year, di leen wax ne comme like yal nañu Yàlla may ñu fekkee at yu bëri bëri. Yal na at bi nekk ati blessing, ati progress and prosperity. Tey nag ñu ngi fii si Gam Music Connection bi, fii si Farafenni, ànd ak suñ yenn naataango yu rëy. Ñu xam leen fii si Farafenni, ñu nekk big artist as we are saying, because su gaa yi ñëwee introduce seen boppa, di ngeen xam ñoom ñooy ñan. So duñ def dara, ñu bàyyi suñ gan yi ñu nuyoo askan bi. Dina wax ne right now yéen a ngi seetaan Suñu Side TV, your home TV station in Farafenni. So duñ def dara, ñu bàyyi kenn si suñu naataango yi, ku nekkee suma loxo ndeyjoor, mu nuyonteeg askan bi. Gan bi, ñu ngi laa nuyu.
Yaa, asalaamaaleykum. Maa ngi laa fay, Action. Di nuyu waay Farafenni ak xam nga képp ku nga xam ne yaa ngi xoolaan Suñu Side TV rek, maa ngi laa nuyu. Yaa, man la Ibrahima, you know, they call me Simplicity.
Ok, that's Simplicity. Ñu gën koo xamee si reggae dancehall artist. So comme ni nga ko waxee, ñu naan ko xamee Ibu Sumare, but his artist name is Simplicity. So Simplicity mu nekk ndaanaan bu rëy koo xam ne mu ngi si biir Farafenni fii nii. Ba tey dañu bàyyi suñ beneen naataango bi, suñ beneen guest bi, moom tamit mu nuyoonte askan bi. My brother, welcome.
Yo, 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 yo. Thank you once again, Action B, you know the vibe. Hey, Gambia, the whole world, we saying assalamu alaikum, you know. Képp koo xamante ne yaa ngi seetaan this TV right now, comme maa ngi laa nuyu, it's your boy Mido OG, the only original Batman in town. Skrrr.
Okay, that was OG. So comme léegi xam ngeen gars yi, gis ngeen gars yi, right now bi Simplicity and Mido OG. So duñ def dara, ñu njëkkee si Simplicity. Like tey, suñu nee Farafenni music, gis nañu yàgg nañ si. So we have Mido also, mu nekk comme ni ñu ko doon waxee, a new school artist, somebody who's doing very great in the music field. So ñu gën ko xamee moom si rap and drill music la nekk di def. So Simply, mën nga ñu wax how does the name Simplicity came about?
Yeah, Action. Waaw, anyway, ma nuyuwaati gaay yi yëpp rek, xam nga, képp ku nga xam ne yaa ngi xoolaan Suñu Side TV, xam nga, Gambia here and abroad, foo muntu nekk rek, you know, maa ngi laa nuyu bu baax a baax. The name Simplicity, maa ngi ko jëlee like si suma benn friend called Kepul, you know, Kepul lañ ko dee wax, you know, moo amee woon that wrapper with an African calabash, you know. So si African calabash bi lañ bindoon Simplicity, and mu joxoon ma ko present, you know. Yeah, and that's how the name came, you know. Everybody started calling me Simplicity, Simplicity, you know.
And still, as the name implies, simplicity, and we have seen that you are living in a simple life. That also can also attest that you are a simple man, a man of simplicity. So I think maybe some of us, ñu ngi xoolaat waaye xamuñu how does the name come out, because soo xoolee most of the artists, they adopt a name that duñu xam naka la ñëwee.
Yeah,
so then that's the reason why we call him Simplicity. So ñu ko wax ne welcome to the Gam Music Connection. Still Si suñu other brother bi, mu nekk Mido OG.
Thank you.
Mido, yow tamit, can you please tell us how does the name Mido came?
Yo, beautiful question, you know, and I really wanna answer this question one day or the other. You know, comme tur bi mu ngi jaaxal ñu bëri, like Mido, Mido OG, Mido OG, you know, how comes and why Mido OG? But like, I'm very glad to answer this question. Like, comme man, comme that Mido is from my name, you know, 'cause Amadou is my name. Waaye comme ñu bëri Mido, Amidou lañ ma dee ooyee, you know what I mean? So balaa ma start music, you know, I was doing comedy, you know. So from that comedy, I choose that name, like, comme Amidou la ma nit ñi xamee. So why not comme tur boobu noonu ma try comme ma génnee fa dara mu nice loo ko, wala xam nga ko, wala mu different loo ko. So I came up with the idea, Mido. So ma génnee E bi, so mu nekk Mido. You know, Mido comedy laa doon use at that period. Waaye after si, I did comedy for like 1 year, then I started doing music. So fekk nit ñi xamee nañ ma with that Mido, so moo tax ma ne bàyyi ma continue with that Mido. You know what I mean?
That's also great because first time ñu xamoon Mido was doing comedy and you were doing good in the comedy. So still tamit ñu gis na Mido ñëw in another way around being an artist. So some of us, like, comme ni nga ko waxee, that name is very unique and sound because it's not a name that is adopted, but it's your unique name. Then we were doing comedy, ñu ñëw gis la si music scene bi. What inspired you to become an artist?
Yeah, beautiful question too. Comme man music bi, like, it is something that is part of me, you know.
'Cause since maa ngi gën a nekk xale, I love to do music. Comme dama doon mën a toog ak suma boy di freestyle, and suma freestyle, like, everybody loves it, you know. So ma dem ba grow up ak loolu. Comme time school dama daan mën a def comedy and miming on stage. So da ngaa jàpp ne comme that period sax, comme I was doing well, you know, and everybody really appreciated it. So moo tax man ma ne comme why not ma def music? And friends around me too encourage me to do music because they have seen that talent in me, you know, since I was younger. So moo tax bu ma magee, then I also have this feeling and believe that I can do it, you know. So moo tax I started doing music.
Yeah, that's cool. As he said, because Mido ñu yëpp gisoon nañu he was doing a good comedy and it was very educative. So yëpp si benn field bi la. Soo xoolee drama, comedy, being an artist, it's all the entertainment section.
Sure.
So soo divert still duñu better because we have seen some meaning that you are two in one. Then you turn back to our brother Simplicity. Simply, ñu gis na comme like yàgg nga si music bi in Farafenni.
Yeah.
Understand nga? And we have gone through many things. Because tey ni ñu ko dee waxee rek, like tey su nekkee Farafenni music toll na level bi nii, yow sa boppa bokk nga si ñu pave the way pour yeneen artistes ñu mun a am bunta. Like tey soo doon xool Farafenni music, maybe in the past 5 years, nga xool tey with the current situation, how would you evaluate the music field?
That's a very good question, you know, because like, yow soo ko xoolee, yow xam nga naka lañ meloon si music bi depuis time boobu noonu, naka lañ nekkee woon si struggle bi, you know, and it was not easy at all because like, da nga dee play, da nga dee nekk si affaire programme, xam nga, ngeen nekk si, xam nga, promotion si daw nii, at the end, xam nga, ngeen nekk si sona si ba nga xam ne nii sax artistes yi seen boppa sax sometimes ñoo dee ñëw, xam nga, dajale xaalis, war a dem organise, xam nga, jël stade bi fële ne le, xam nga, like war a dem sax fix stage, you know, and the sound system daan, xam nga, dang si dee nekk ba late at night, xam nga, o ba ngoon a ngoon, you know, nga dem kër prepare ñëw, and at the end, xam nga, the following day tamit da ngaa gis ne sax doo fa, loo fa am, xam nga, it doesn't worth it dara, xam nga, du nekk lu nga xam ne daf laa mun a njëriñ sax, you know.
Yeah, as a family man, and somebody who's doing it as an occupation.
And we've been keeping it like that, xam nga, struggle bi continue ko, because like music bi, xam nga, dafa yaatu, art la, you know, and comme géej la rek, dafa yaatu, like, xam nga, ñun tamit ñu ngi doon expect ne tamit suñ raka yi tamit ñu ngi ñëw, xam nga, and like we have to pave the way pour ñooñ tam ñu mun a ñëw dugga si, xam nga. Waaye like ñun struggle yu ñu doon daj yëpp, luñ doon bañ mooy suñ raka yi ñu ñëw ñu daj si, you know. But like tey soo ko xoolee doo music bi, when it comes to production, duy like ñu ngi produce lu baax, you know, especially Mido, mu ngi liggéey good songs, you know, but we have a problem still, and that problem is like ñun luñ daan bañ, lu nga xam ne ni ñun loolu lañ daan sona, you know, at the end duñ si daan génn dara. Maybe producers yi, promoters yi dañu daan use, you know, xam nga rek, at the end of the day ñoom ñu duufal seen pocket, at the end, xam nga, ñu aju ñu si biir, you know. Yooyu yëpp ñun gis nañ ko fi, te yooyu dañ ko yàggoon a xeex pour suñ raka yi sax buñ si jaar, you know. But like today, xam nga, xale yi ñu ngi try bu baax a baax a baax, but like the promoters are failing them. Man si suma gis-gis, because like, xam nga, doo mun a use xale bi nga mu ñëw sa programme, Waaw, mu ngi laa isi la big crowd, because tey like ñoom, xam nga, dañ bari fans fii, you know.
nga mu ngi laa isi la big crowd.
Like tey mu isi la big crowd, nga use ko, at the end of the day doo ko mun a jox sax lu nga xam ne nii, xam nga, daf koo njëriñoo, xam nga. So yooyu noonu ñun, xam nga, nekk na difficulties yu nga xam ne ñu ngi ko face si music bi up to date, understand nga?
Because doguma la sax, like soo xoolee, there were sometimes like ñun bu ñu doon start, we have many things la it was not easy because big up to Pa Ach and our late brother Niga Bax, because tey Farafenni music fu mun a toolu, they have played a big role, because ñun time boobu noonu bu ñu dooree music, we are not working, ñu doon dem school, dañu organise free shows, they call us, we just go perform, ñibbi. So gars yi dañu motivate, dañu encourage ba ñu tam ñu am passion of doing music. So ñu dem ñu nekk si di kurtu kata ba tey. By then soo xoolee, even like we are using these local cassettes, then later CD and USB. Understand nga? And we still find it very difficult because soo xoolee tey Farafenni, dañ dee travel all the way to Kombo pour record. We have all those problems. But soo xoolee tamit by then tamit the sound system were very few. We were having the late Njais.
Njais, yeah.
Understand nga? Nga am Pa Ach, Nga am also DJ 44. I can say those were the only sounds in Farafenni by then. But right now, nga xool Farafenni naka la mel. So still there are some problems that we are also encountering. Understand? Comme noo ko waxee, right now, more especially ndoy, like, let's say like the new school. You understand? Because in any program, most of the programs that are played in Farafenni, I see somebody like Mido there, meaning moom mu ngi liggéey bu baax. Understand? And also the access to studio, ñu ngi ko utilize. Because ñu bàyyi den balaa ngaa record, da ngaa dem ba Kombo, you find it very difficult dem ñëwaat. But léegi everything is a ready-made thing. So duñ def dara ñu turn also si Mido. Mido, you being an artist, nga nekk a youth man, understand, nga ñëw fekk si music bi, nga kurtu kara ba bokk si, because nit ki right now suñ ne Mido, da nga liggéey lu tax nga àgga fu nga nekk tey. Do you understand? Then like yow tamit soo doon xool, because by then you have seen some of us doing music while you were not doing the music. Waaye léegi yow nga ñëw, soo doon compare ñun suñ time example ak yéen, di ko ne, what are the most benefits or the advantages you have over us?
Okay, action, like, we the generation now have more advantage than before, because like, I can say things get more easy now than before. Because da nga daan cappa comme noo ko waxee sa biir wax, those days da nga daan mën a comme cassette nga amee wala CD, xam nga, comme yooyu sax they were not safe to keep. Xam nga, comme mun nga koo ñàkk at any minute. You know, so te struggle bi dafa métti waat pour nga amaat ko. Waaye da nga cappa ne ñun suñ generation comme it's hard, it's hard dégg nga moom, waaye moo tane before. Because léegi da ngaa dem nga record sa sound, comme mun ngaa nekk si beneen dëkk sax comme mu send la ko. Xam nga lu ma mean? And wala sax comme nga dem yónni sa flash drive ñu defal la ko foofu noonu mu ñëw fekk foo nekk. Xam nga, waaye moo tax ma ne la comme it's more better than now than before.
Yeah, and soo xoolee in the promotion side also, because ñun by then it's only FCR moo fi nekkoon. So FCR weesoo, it's only Fural yi nii and some of these programs nga am access. Waaye léegi with the multimedia, with the media, da nga toog with WhatsApp, you do your promotion, everything. Do you understand?
Sure.
Then yow soo xoolee being yourself as a youth man, because ku nekk jaar nga fa, you have a peak time. So soo fa tolloo rek, you must do everything to make sure you win the heart of the people.
Yeah.
Ñu gis ne Mido su nekkee on stage, crowd bi ñu turn out, people appreciate your songs, and sa songs yëpp, masha Allah, is very standard, because man ama doo comme maybe du ma dee show up, but dama nekk si ñoom dañ dee déglu conscious sounds of music yoo xam ne dañu over clean. So yow being a young man, how do you feel soo nekkee on stage with the crowd? Understand how people appreciate you, nga xool sa boppa and the level that you are. So what are the things that you feel being on that stage, seeing people turning out, ñu la support and other stuff?
Yeah, comme dama dee feel very happy, you know. Dama dee feel very happy, you know, comme because fans yi ñoom tamit ñoo tax ñu ngi def music, you know, comme dem studio record sa sound rek Taxut ñu ne artiste nga, you know.
taxut.
Artiste sa fans yi ñoo la dee def comme ñoo la dee àggal place boo nekk, you know what I mean? So moo tax anytime soo capee ñooñu comme ñu ngi feel sa vibe, ñu ngi vibe ak yow, comme xam nga foog nga happy, you know. You know, yeah.
Simply ba tey duñ def dara rek, ñu delluwaat si yow. Like ñu amaat another thing that we are doing. Like soo xoolee, we have Charcoal Rhythm, ñu am Traffic Rhythm, ñu am Passion Rhythm. You understand? I think those were among the things yoo xam ne ñoon nit yi ñoon yaakamte pour dégg Farafenni ñu ngi ñëw war a launch rhythm. Ñu toog these years, about, let's say, since 2016 or 15 lañ last to launch that Traffic Rhythm. So yow moo xam ne yaay bokkoon si those pillars that we are doing, how do you feel doing a program? Because soo xoolee every year ñu ngi am this benn Charcoal and New Year's Eve celebration. So ban impact la these rhythms amoon si yow? Soo xoolee before naka la doon mel, rhythm bi ngi daw 420 Farafenni, yaa dégg ñu ko play and other stuff. Léegi nga dégg even like you are working on your singles as a family man, you are focusing doing certain things. So naka nga gisee like suñ ñàkk a organise rhythms yi, boo dafa nekkoon xam ne dañ ko miinal waa Farafenni, ñu jékki-jékki ñu stop and things are going down. So soo xoolee suñ generation by then, those that we move it, some of them got married, some of them travel, others are engaged. Nga compare, so noo gisee lifin boobu noonu, ban effect la am on our side?
Waaw, anyway, xam nga affaire yi rhythm, soo ko xoolee daal comme affaire yi mbooloo la, xam nga. Waaw, and like soo xoolee like mbooloo si lu mu bokka, xam nga, do things together, xam nga, am benn éene, xam nga, daf dee neex daal pour ñu luñ bugga mu sotti. Soo ko xoolee tamit ñun time boobu noonu rhythms yooyu noonu dafa tax tamit loolu bokk na si lu tax tamit Farafenni comme Ñu start di ñu follow. Yeah, because like before loolu, comme Farafenni duñ xamuñ woon artistes yi fii nii, waaye because of those rhythms tax na ba gars yi ñu xam artistes yi, xàmmee leen, xam nga. Tax na ba tax tamit ñu start di follow artistes yi, xam nga, di leen bàyyi xel, you know. Like, sant Yàlla, loolu bokk na si lu tax tey music yi Farafenni si boppam mu ngee dem and people are turning towards it. So man dama gis ne still rhythm yooyu dafa am important, you know, and am na lu moo def tamit si ñun, because dafa boole artistes yi. Yow, like, bu mu happen woon, rhythms yooyu yëpp daf daan tax ñun artistes yi dañ daan nekk benn, you know, di seeti wante di, xam nga, because we are working on an Album and together, xam nga.
doing things collectively.
So that togetherness boobu taxoon na, nekkoon na lu nga xam ne nii ñun ñëpp toppoon nañ ko, ba tax na boole woon nañu boole bu nga xam ne jege wante woon nañ torop, xam nga, and loolu taxoon na, bokk na si lu taxoon ñu gënoon a succeed, you know. So man, yet still I just believe that ne rhythm yooyu mun na moo continuer di am still, because dafa gën a boole nit yi and like dafa tax, xam nga, hatred bi mu wàññeeku and like nit yi tamit si biti society bi ni ñu dee gisee mooy like artistes yi nekkuñ benn, you know, and fekk Yàlla xam na ne ñun artistes yëpp we are all one. Ak kenn amalante wut kenn hard feeling, you know. Yeah, but like dafa am lu ñu desa boole together, like we didn't work together on one Collectively on one thing, xam nga, like create rhythm bu nga xam ne nii dañ see xam nga, Waaw, benn concept.
Collectively. Mu nekk benn concept. We all work on that,
We all work on it, xam nga, def ko album, you know, and then we dedicate it to, xam nga, at least our people, xam nga. Façon yooyu daf dee tax nit yi, community bi dañu dee lii waati, xam nga, bàyyi waati ñu xel together as one, but not as, xam nga, comme as divided as whatsoever, xam nga. Because like soo xoolee tey, like music bi tey, xam nga, artistes yëpp ñu ngi work on their individual, xam nga, ku nekk mu ngi si boppam, ku nekk mu ngi si boppam. But it's good also tamit ñu nekk benn, because like, xam nga, music bi art dafa yaatu. Action art dafa nekk lu nga xam ne nii géej la, kenn mënu koo jeexal. Ku nekk da ngaa ñëw rek taxa sa waala loo asi rek nag, you know, soo asee kaas, soo asee paan, whatsoever, loo asi rek da ngaa tànxa rek nga yóbbu.
Paan, soo asee For real, man.
You know, so kenn mënu koo jeexal, nekkul lu nga xam ne den iñaan xëj na si or whatsoever. And Yàlla dafa maye talent in different ways. Understand nga? Ku nekk, man soo xoolee like man, the way I sing, Mido du dee singee noonu. The way Mido sings and flows, man du ma dee flowee noonu. The way you do, everybody is unique in his own way. Lii la Yàlla def, you know, and like nit ki looloo tax ku nekk, artiste bu nekk, da nga war a gëm sa boppa rek. Understand nga? And nekk sa boppa. Understand nga? And the rest mooy we work collectively together. Su boobaa whatsoever luñ bugga si music yi Farafenni o suñ artiste yi Farafenni yi aaga ëllëg, xam nga, countrywide, worldwide, xam nga, dinañ fa aaga with the support of the others, because like, xam nga, each one help one la. You know, we cannot all be rich at the same time. We cannot all have whatsoever we want at the same time, but we can help each other to achieve our goals. Xam nga, man nii laa ko gisee, you know.
Waaw, mbokk yi, ba tey di leen remind ne yéen a ngi seetaan Suñu Side TV with the Gam Music Connection with our guest today. We have Simplicity and Mido OG. So comme ni nga ko waxee, we are talking about the constraint, the issues that are affecting the Farafenni music. Then ñu ñëw to the second section of the program, back to Mido. Mido, suñu waxee Mido, we are seeing that yaa ngi woy both in English, Wolof and Mandinka. You understand? So right now, Mido, how many singles do you have?
Right now I have four released sounds. I only released four songs. You know.
Okay, like during such projects, you know, do you have any assistance from somebody else, like a sponsor, or you are doing things by yourself?
Oh no, I started by myself, and I'm, you know, the only one doing things for myself at that moment.
What are some of the challenges yoo xam ne yaa ngi ko encounter si sa recording bi, si sa production and everything in your music career?
Oh, okay, like difficulties yu ñu nekk di face, comme man sax personally, it's too much, you know, because when it comes to the recording side, when it comes to releasing of songs, you know, supporting, like the problem is supporting, you know, financially. Because soo xoolee, soo waree record sa song, da nga war a travel ba Kombo, you know, nga dem record sa sound. Loolu comme dafa mel ni yaa ngi add another Waaw, xam nga.
And also another expenditure again.
So loolu there are difficulties yoo xamante ne ñun ñu ngi koo face, you know, as an artist.
Ñu ngi dëkk Farafenni, like, we don't even have a single recording studio. Xam nga, da ngaa cappa ne comme loolu mu ngi ñoo disturb as an artist. You know, dañu war a fay paas ak sona boo dee def si yoon bi yëpp, nga war a demaat spendaat, xam nga, soo yombut.
Mus nga am any promoter? Because Farafenni sometimes dañuy dégg promoters. Do you ever have any among those promoters that they are saying, xam ne dafa la promote sa concert or sa singles or yow sa own thing? A promoter, like a promoter comme mu ngi la promote. Do you have any in Farafenni here?
No, like, we don't have comme that type of promoter yoo xamante ne comme dañ laa nekk di promotal, di la promotal, comme nekkul di expect dara. Xam nga lu ma mean, like, amaguma show, tegaguma show, you know, waaye I have released my songs. And comme soo ko sendee gars yi WhatsApp, the only thing they do is to share again, you know. Waaw, so foofu la em daal.
Ok, ba tey foofu la em. Soo xoolee, like, Farafenni, lu ma dee wax rek, we have it all here. In any section nga ñëwee, being in the football, the music, education side, anything nga ñëw Farafenni, we have it all here. Soo xoolee Farafenni, we have our brothers who paved the way for us. Shout out to Heartbreaker and Jaibi. But we still expect something from you guys, because soo xoolee in Brikama, people like Rebellion, people like Benjamin, Hurricane, you name them, they are doing good in their areas. So Farafenni right now, we even don't have a single studio. Ku bëgg a record fii nii, being it artist or a jingle or whatever, you have to travel all the way from Farafenni to Kombo. So, and we have people in the diaspora who can do so. Ñu ngi appeal your brothers on the ground, they really need this. Simplicity. Yow tamit suñu xoolee, like, sa musical career, how many songs do you have and what types of music are you concentrating? Because dañoo gis sometimes nga génne dancehall, sometimes you are doing reggae or you are doing Afro. Right now, do you ever have a EP or an album that you launch by yourself?
Like, before, I was doing contemporary music, meaning, you know, doing reggae, dancehall, Afro, you know. Yeah. But as of now, you know, I'm ready to bust the dancehall 24/7, you know. Yeah, man.
So meaning we are going to see new Simplicity in a different side, huh?
So, you know, yeah, man.
Ok, léegi nii dañu ñëw dem si freestyle session bi. Then dama toon nii, ma lamba ba daj Mido. Mu jox ñu some freestyle. Then ñu play one or two of his songs. Mu entertain leen fans yi, ngeen xam lan la Mido mun ak lan la Mido nekk di def right now. So Mido, jox ñu some freestyle, then ñu bàyyi la stage bi nga am some performance.
Yeah, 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 yeah. Fankamal maŋ tara maakoyiroo la, n ko fuwaarolu hiinaŋ dontoroo la. Lonnaalu maŋ tara tooɲaa fo la, n ko lombaloolu hiinaŋ soosooroo la. Saayiŋ n ka bori ɲoo la ko Ebola, ɲoo kanoo maŋ futa fankoo to. Jawuyaa niŋ haasidiyaa be doolu jusoolu kono ko ice butter. Hello. Saasaatoolu be laariŋ ko when ne wolu se recover. Sometimes I feel like crying when I think of this shit, 'cause doolu meeta ka suffer. Doolu meeta ka kata hani bii wolu maŋ sofa, n ko barakoo le ye manki teeta ɲinaaliyaa. A ko barakoo ka saŋ ne, niŋ i soolata kiliŋ na, ntolu soolata 10 ne. Jumaalu si a fo ɲaamoo miŋ tolu ko barakoo ka baŋ ne. Barakoo ka saŋ ne, a buka baŋ, a buka daŋ. A ɲini waatoo le ka duu, bari luŋ si naa n ka siraŋ. A ɲini waatoo kari kiliŋ ka ke ko sanji 10, bari luŋ meŋ na waatoo siita sanji 10 ke ko tili kiliŋ. Meditation o be hiring, situation o be doferiŋ, hustle o be tiring. Bàyyi ma em foofu
noonu, ok, you know. Then ñu dem ak two songs of Mido, ñu ñëwaat. Xamal leen still yéen a ngi seetaan Suñu Side TV with our guest Simplicity and Mido OG.
Shot Record.
Take over season. Yep. Mido. OG Badman. Huh? Yo, yo, yo. Huh? Stylist. Stylist, oh. Hey. Eyes on the money, funds I make. Ntolu ka ke teŋ ne, bad boy face. Alta si jana fal senje. Demo siata e be konte. Waatoo le taata n ko funds I take. Badman swagger, hype fake. Man dem real man, no, no fake. Man dem real man, no, no fake. No to the dalasi, no to the CFA. Dollar bi euro bi palem fi mérité. Tukki ma demu ma isi leen sérité. Mu lima mun jaru nga naan ma jërëjëf. Haters keep hating me, trust you believe me. Every beat, every track I be killing it. Many hits, many record be setting the kef on the bottom, but now my silly me. Hey, Badman on top. Haters, I don't give a fuck. Man on mine, dollar joke. Every day, maa ngi job. Rapper mind, man a block. Suma tur ñoom ñu coow.
Ana gaay ma ne jobuñu, boo ko try ba sa boole ñu. Ma ne classe ma ne bokkuñu, fu ma jaar ñett gisuñu. Try ma rek tee nga dee, pass ma si biir ma blend. Doo si dara, doo si coco, nga ne yaa fi mun dangay fen. Man si jéem bi doo ma jot, su ne sa de maa ngi feeñ.
Rabal bebe koma Mido OG bebe ɲaato number 9, number 9, number 9, number 9. Rabal bebe koma Mido OG bebe ɲaato number 9, number 9, number 9, number 9.
Bola style, Bola swago, Bola tamo, Bola diamo, Mido la dailo, Mido la dailo, Ndokel beko, Ndokel beko, Bola style, Bola swago, Bola tamo, Bola diamo, Mido la dailo, Mido la dailo, Ndokel beko, Ndokel beko.
be wol feel. be wol feel. be wol feel. be wol feel. be wol need. be wol need. yendele feel. yendele feel. be wol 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 need. be wol need. yendele feel. Yendele feel.
Ntana ni nanya, rabal beko drama, njobi tala ya mi rema nyama. Rabi fok mu fay ma jobi, jobi, jobi rekondoma. Fegol bebe nkoma, duma tiit mbuka sila kondoma. Benge ngole ben kuma, ɲabe jante, ɲabe Roma. Hajol kanja tiloti, nde rap trap music ole ke sanoti. Rapal bente pate ke kalo feeling kole heavy load tele bele paloti. Style eli paje manangu sandobi, I'm open hit my nigga kon jobi. Def li may def taluma fucking grudge bi. Hey, sa rappa de waxu fi seet. Sa nigga de defu fi seet. Yebu ma sëriñ de dooma gis. Rap jëmbi ma nigga ma doon sa fiis. Jaga xoole nigga dooma gis. Mun a rap nigga xoole ma dundi gis. May ma tuuti rek ma sulli ñi. Amu kenn ku may kale de doonu ñi.
Rabal bebe koma Mido OG bebe ɲaato number 9, number 9, number 9, number 9. Rabal bebe koma Mido OG bebe ɲaato number 9, number 9, number 9, number 9. Rabal bebe koma Mido OG bebe ɲaato number 9, number 9, number 9, number 9. Rabal bebe koma Mido OG bebe ɲaato number 9, number 9, number 9, number 9.
Eyes on the money, funds I make. Ntol ka ke tenne, bad boy face. Alta si jana fal senje. Jamo siata e be konte. Wato le tata ngo funds I take. Badman swagger, hype fake. Man dem real man, no, no fake. Man dem real man, no, no fake.
Yo, really, this shit crazy.
Young Great Beats.
Kush. Bang gang. Bang gang. Mido. OG Badman. Styles. Dëkk bi amatut loi, dos ko daaji, bunta duga, jël de lépp lu ma yàgga bunka, ndeke el boy moom moo ma gëna. Waaye maa ngi cool boy, maa ngi buga, boy dem rek foog ma duga, gaa ngi ne tee rek foog ma tëdda, waaye waaye dara lu ma jaay ma jënda, ba koola ma paa bi, ba ko man maa ngi cool, na ma yokkal si ñaan bi, ba koola ma meer bi, ba ko xoolal bu mu stress, bu ma fàtte si ñaan bi, boole ma bàyyi la dax fi jaay, dégga dégga du ma bàyyi du ma taay, man ak taay depuis fii ba Dubai, man ak taay bokkande bokka baay. Jox leen ñu job, jox leen ñu job, jox leen ñu job, moo gën leen fi tere ngeen job. Jox leen ñu job, jox leen ñu job, jox leen ñu job, moo gën leen fi tere ngeen job. Jox leen ñu job, jox leen ñu job, jox leen ñu job, moo gën leen fi tere ngeen job. Jox leen ñu job, jox leen ñu job, jox leen ñu job, moo gën leen fi tere ngeen job. Waay waay dara, maa fi elbow lay gaba, te dee du fi am kara, tere ma niga de jaru nga para, jam ko mu sedda de loolu la ma jaral. Bés bu nekk boy di ma ñaan pour rema bàyyi, niga de for rema fight, cross boy elbow ma lam gina, oya ma niga ko pay for your crime. Tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, nigga. Tell me why you fighting me, my nigga, your own brother. Tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, nigga. Tell me why you fighting me, my nigga, your own brother. Du demba du tey, du doon sa ëllëg. Faale ma nigga, kon ka nga jël lépp. Man du ma bàyyi te man du ma tay. Xoolal ma nigga, kon forre ma rise. Bés bu dee nigga de forre ma jaay. Paa baa ngi kër ga te mère baa ngi kër ga te teñ war a dunda ko forre ma lijjante. Bu ma doon fajari yow yaa ngi bidenti. Te da di nelaw re man maa ngi fajeti. Yuga ni kër gi sa am na lum ñàkkati. Forre ma jaay nigga pour rek mu baaxati. Pour rek mu baaxati. Ma nigga man nu ma ñii. Man nu ma ñii. Te taluma seet. Taluma seet. Boy man mi maa ngi over métti gaw ni jiit.
Tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, nigga. Tell me why you fighting me, my nigga,
Your own brother. Tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, nigga. Tell me why you fighting me, my nigga, your own brother. Jox leen ñu job, jox leen ñu job, jox leen ñu job, moo gel lim fi tere ngeen job. Jox leen ñu job, jox leen ñu job, jox leen ñu job, moo gel lim fi tere ngeen job. Dëkk bi amatut loi, dos ko daaji bunta duga, jël de lépp lu ma yàgga bunka, ndeke el boy moom moo ma gëna. Waaye maa ngi cool boy, maa ngi buga, boy dem rek foog ma duga, gaa ngi ne tee rek foog ma tëdda, waaye waaye dara lu ma jaay ma jënda, ba koola ma paa bi, ba ko man maa ngi cool, na ma yokkal si ñaan bi, ba koola ma meer bi, ba ko xoolal bu mu stress, bu ma fàtte si ñaan bi, boole ma bàyyi la dax fi jaay, dégga dégga du ma bàyyi du ma taay, man ak taay depuis fii ba Dubai, man ak taay bokkande bokka bàyyi.
Yeah, that was the freestyle of Mido OG. Comme like gis ngeen the talent that the boy has. You understand? Comme ni ko dee waxee, Farafenni am nañ yëpp. Su nekkee da nga bëgg a dancehall, su nekkee da nga bëgg a afro, su nekkee da nga bëgg a drill, we have it all here. So ba tey duñu wax dara rek, ñu bàyyi leen still ak Simplicity. Moom tamit comme like mu wax ñu dara si music career, comme ni ko waxee. Moom mu ne moom he is doing dancehall. Comme like Simply, nga ne this year lan la ñu expect si yow, Simplicity?
Waaw, yeah, this year moom action, comme ni ma ko waxee rek, xam nga man tamit nag, man comme music bi man, ni ma ko gisee daal, xam nga rek, comme waar la yi, aar yi daal, comme dafa bari yoon daal, xam nga. Waaw, so dama nekk si reggae bi, dama dancehall and like, xam nga, dama afro tamit, because like comme afro mbalax bi dafa nekk lu nga xam ne loolu moom soo Waaw, boobu comme like is another, dama work on that side alone, understand nga?
Wala sa feeling la.
Waaw, nu ma bëgg a ñëwee is like dama ñëw ak like afro beats, afro songs ak some, xam nga, dancehall songs, Purely dancehall.
Dancehall.
Waaw.
What of reggae bi nag?
Locally afro. Waaw, reggae bi, soo ne dancehall moom foog nga xam nga reggae moom ak dancehall, xam nga, daanaka benn la.
Yaay, you know? Yaay pare suñ collabo balaa yow.
Waaw, yow boobu moom kay bul worry, loolu am na bu ba pare, xam nga, like, so loolu tamit bokk na si lu nga xam ne nii tamit comme dama ko, xam nga rek, dénk xale yi tamit ak ñun ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi si art bi, xam nga. Waaw, like collaboration bi tam am na si solo trop si artistes yi, xam nga. You know, so comme like, xam nga, ñu bugg di bàyyi wante xel, you know. Waaw, comme suma waa ji moom tamit na xam ne nii nag, waaw, man tamit maa ngi si toj bi, you know. Waaw.
Non, man ma la wax daal, man ma la di mën a léegi balaa muy ëpp hype.
like many other ones, because like soo Waaw, yow moom sa bos moom, yow Waaw, non, Mido moom bul worry, léegi laa koy jël sax, because waaw, moom suma artiste la, xam nga.
Non, man moom bu Mido la nekk di wax.
Yàlla moo def loolu, you know. Like lu moo def dama ko appreciate trop, you know. And like dama ko dee follow tamit, you know. Yeah, so lu ma ko wax rek mooy na gën a yokk rek, waaw, mu push mu dem si kanam, you know. Waaw.
Léegi duñ def dara, Simplicity also mu jox some freestyle, then from there mu dem mu jox ñu lan la ñu am na la. So Simply, jox ñu fii some freestyle right now, ñu laa xoolaa ñu mën a am seen bopp.
Some boy a chatty, dem a walking, me a walking, dem a chatty. A rude boy thing, we nah no depend on nobody. Slaggy dem a slaggy and a batty dem a pocket. A bumboclaat, a raper boy you happy duppy. The faker dem a hater and the haters dem a fakers. Smile on your face, but now we see nothing better. Deep down there, they want to see you in the graveyard. Your success, the whole of them afraid of. Some of them a lippy lippy, load up music sicky, the boy a sicky sicky, body bunka tigi tigi. Silly Billy brother say you killy killy, and if you come again, your pussy you feel licky licky. The boy you think say dem bad, dem mad. Touch me crew, all of me that dem bad.
Waaw, still ñu dem am two songs of Simplicity, ñu ñëwaat.
Farafenni. Simplicity. Hey, Vex ya. Master CD. Hardcore Production. Fen rek, fen rek, fole muntu fekk mooy dul rek, dul rek. Duñu wax dëgga. Fen rek, fen rek, moo tax seen xol yi gën a ñuul rek, ñuul rek. Duñu wax dëgga. Dara du sedda boy. Talk of the town. Dara du sedda boy. Number one in the town. Dara du sedda boy. I'm the king with the crown. See the wicked face of frown. Ragaluma dara, seen innovation taxut ma para. Up amigo, yëngal sa furu fara. Vex ya ñëw yëngal sa kuru kara. Yeah. Lyrically, mentally, physical, nog bi tax mu daw ba ñaay tali. So this money ma bambami. Takala Brixton to Bambali. Yeah. Fen rek, fen rek, fole muntu fekk mooy dul rek, dul rek. Duñu wax dëgga. Fen rek, fen rek, moo tax seen xol yi gën a ñuul rek, ñuul rek. Duñu wax dëgga. Dara du sedda boy. Talk of the town. Dara du sedda boy. Number one in the town. Dara du sedda boy. I'm the king with the crown. See the wicked face of frown. Yaga bila yaga far. Suma benn kàddu ñëw dama ñetti far. Ndaga bi la reggae wala rap benn Freestyle rek, ma ne boy start di char. Oytuma nag, if not what next mooy joytuma nag. Rey la bag de mu ngi mel ni man mu tër suma nag. Déglu ma, suma raka bu ne dégguma nag, dégguma nag. Fen rek, fen rek, fole muntu fekka boy dul rek, dul rek. Duñu wax dëgga. Fen rek, fen rek, moo tax seen xol yi gën a ñuul rek, ñuul rek. Duñu wax dëgga. Dara du sedda boy. Talk of the town. Dara du sedda boy. Number one in the town. Dara du sedda boy. I'm the king with the crown. See the wicked face of frown. Who them, who them? Tell the wicked man, ma ne moom du dem. Ku dem, ku dem. Lañu bañ a gis te ñoom pare wuñ dem. Di dem, di dem. Toppala ni yomba ma ne cop sa lem. Fi dem, fi dem. The kind of waste time man I know fi dem. Fen rek, fen rek, fole muntu fekka boy dul rek, dul rek. Duñu wax dëgga. Fen rek, fen rek, moo tax seen xol yi gën a ñuul rek, ñuul rek. Duñu wax dëgga. Dara du sedda boy. Talk of the town. Dara du sedda boy. Number one in the town. Dara du sedda boy. I'm the king with the crown. See the wicked face of frown. Ragaluma dara, seen innovation taxut ma para. Up amigo, yëngal sa furu fara. Vex ya ñëw yëngal sa kuru kara. Yeah. Lyrically, mentally, physical, no bi tax mu daw ba ñaay tali. So, this money ma bambami, takala bricks, down to Bambali. Yeah. Fen rek, fen rek, fole muntu fekka boy dul rek, dul rek. Duñu wax dëgga. Fen rek, fen rek, moo tax seen xol yi gën a ñuul rek, ñuul rek. Duñu wax dëgga. Dara du sedda boy. Talk of the town. Dara du sedda boy. Number one in the town. Dara du sedda boy. I'm the king with the crown. See the wicked face of frown.
Jays Production.
Vex ya. You know how the thing go. Simplicity. Club party, pool party, concert yi, lu sabi, hard work bi, athlete bi, métier bi, business bank fi. Bañ bañ buga, bañ buga, bañ bañ buga, bañ buga, bañ bañ buga, bañ buga, bañ bañ buga, bañ buga. All the boys dem fine, loo bañ bañ buga. All the girls dem fine, loo bañ bañ buga. Chaku Town so nice, loo bañ bañ buga. Farafenni so nice, loo bañ bañ buga. Bañ bañ buga, bañ buga, bañ bañ buga, bañ buga, bañ bañ buga, bañ buga, bañ bañ buga, bañ buga. Suma time jot, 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 jot. Yow loo foog, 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 foog. Ñun waa Chaku up top. Dee pan di top, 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 top. Hard work jot, amut toog. Dañuy jóg, dóori waar be mel ni doo. Up on the thing like on top. Nekkuloo Chaku fans on top. Lock up, don't come up. Basi dal la nga choke up. Chaku kenn duñu fanto. Peace, love, man la fi Sonko. Nange jia ya lonko. Na sate nice tale. All the boys dem fine, loo bañ bañ buga. All the girls dem fine, loo bañ bañ buga. Chaku Town so nice, loo bañ bañ buga. Farafenni so nice, loo bañ bañ buga. Bañ bañ buga. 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 Bañ buga. Ñun dañu bolo bolo. Bokk benn coono coono. Doole ak ñaan ñu ut si mbooloo. Abele buka folo. Fuñ toog boy kenn du fa kase. Teg barada teg fa suñu kase. Àdduna di benn poti ndal ye. Naana rek me mën a naan ye. Football foog nga nangu. Basketball foog nga nangu. Volleyball foog nga nangu. Karate, music foog nga nangu. Come over, no over. Tell the pharaohs run for cover. Come over, no over. Chaku youth soul become the cover. All the boys dem fine, loo bañ bañ buga. All the girls dem fine, loo bañ bañ buga. Chaku Town so nice, loo bañ bañ buga. Farafenni so nice, loo bañ bañ buga. Bañ bañ buga. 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 Bañ buga. Ñu leen ñu bolo bolo. Big up to all the DJs and the promoters in Chak. Big up to all the DJs and the promoters in Chak. Chak, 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 Chak.
Yeah, jërë ngeen jëf mbokk yu seetaan, that was all we have for you right now fii si Suñu Side TV. Comme la ni ñu ko waxee rek, this is the Gambia Music Connection.
Music Gambia is not only in the Kombos. Comme like foog nit di ñëw invest fii nii, because dafa am one thing xam ne dama ko dee bàyyi always, because suñu ne these open mic stops, suñu ne Gam Music Festival or whatever, we only see artists in Kombo. So lu xew duñ dee wàcca si, because I think they could have also organized some events like comme like regional open mics. Then from there, su gaa amee all the seven regions in the Gambia, then gaa choose the best from there, ñu def mu nekk di national open mic. Waaye tey soo xoolee comme like focus bi yëpp Kombo la, and the investors are not coming here. Xam leen ne comme like we have all the talents here. Lu ngeen bëgg rek fii la ëppee, fii la gën a nekk, fii la naka ñu ne roy du niroog piir, fii la piir bi nekk, because tey su ngeen xoolee naka Mido OG, whatever you want, he can give it to you. Simplicity the same thing, ñeneen ak ñeneen, bagage yaa ngi si biir. Comme Gam Music Connection, we will show you more, much more artists of Farafenni. Ngeen xam ne comme like fii am nañ fi yëpp. So duñ def dara, xam nañ ne comme like time is no more on our side. Then ñu joxe suñ final words and advice that we have. So duñ def dara, Mido, what are your final words yoo am pour li nga wax ñu laa seetaan?
Yeah, suma final word, comme suma du bëri waat, you know, comme nuyuwaat Gambians yëpp and everybody watching this episode right now. And a big shout out to yourself, you know, our bro, doing well in the industry too, comme yaa ngi def lu sound, you know, put us together in a platform that comme daf ñoo wone outside people yoo xamante ne comme xamuñu wala they don't know our whereabouts, xam nga. So for that being the case, comme maa ngi laa thanks one more time. And the only advice I have for all underground artists like myself mooy comme the journey is too long and it is not easy. But the most important thing is to be patient. Do your best, believe, and leave the rest to God. Work hard, read hard, think hard, write a lot, you know. Comme artist moom loolu mooy sa thing.
Yeah.
And focus on your job, on yourself. Everything will be cool.
Yeah. Okay, ba tey thank you, Mido, for accepting our invitation. Because mën nañu jox an excuse that you cannot make it up and stuff like. But di la jaajëfal, di la once again, we wish you all the best in your career. And comme like we are expecting much more new things in this year, inshallah. So still ñu dem to Simplicity also. Simply, la nga ñu lu ñu wax your final words and what advice do you have for everybody, being it you, your fellow artists, general advice.
Waaw, yeah, maa ngi gërëm ñëpp daal, xam nga, képp ku nga xam ne yaa ngi ñoo seetaan rek, you know, foo muntu nekk si Gambia bi or abroad, anywhere you are, xam nga, ma la jaajëfal, you know. Yeah, xam nga rek, comme like Gambia moom fii ñun ñëpp benn lañ, and like, xam nga, lu ma am pour wax rek mooy, xam nga, let's just show love to whatsoever, xam nga, ñun Farafenni fii lañ am, you know, and fii we have to dance our yard before we dance xam nga.
abroad,
Waaw, so fans yi tamit ak, xam nga, public bi and the, xam nga, society bi, ñun tamit loolu lañ expect gars yi def, you know, they dance their yard first before they dance abroad, xam nga, ñu dooleel suñu artistes yi, xam nga, waaw, jox leen the love they deserve from us, you know. Yeah, man maa ngi jaajëfal ñëpp daal, képp ku nga xam ne yaa ngi xoolaan Suñu Side TV, di nuyu caméraman yi si gannaaw ak ñëpp, you know. Yeah, jërë ngeen jëf.
Yes, man, that's all we have for you from our episode Gam Music Connection. It was your host, Action B, along with my guest, Simplicity and Mido OG. Maa ngi sara suma cameraman yi, Sakale and Lamin Cissé with Brain Cracker. Di la wax ne comme like ni leen ko defee saa su ne, just keep on subscribing and like. Any update and notification from our Suñu Side TV, ngeen ko mën a am. We have many more stuffs. 2023 du yomb. Préparé leen, di la wax I'm out. Thank you all. Be then more connection. Love you all guys. Have a good night. Yes, man.